Dem.
Une, deux, trois, plateau.
Ayca mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la rek comme ni ñu koy defee jàkkaarloog yéen. Alors ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy Lil Pro, moom nag muy frère ci Serigne Fallou Benjamin. Tey muy amal li nga xam ne moom mooy ndogu, ñu fekk ko ci Pikine. Lil, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum. Tout d'abord maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ku nekk fi nga toog maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la wax mes respect, di nuyu seen téléspectateurs yi nekk di leen seetaan yëpp, di baalu Sénégalais yëpp ak di leen baal ak di leen di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekkee at yu bëri bëri, koor weeru koor gi te déwén dàq ren incha Allah rabbi barke salaatu fatiha.
Sixième édition ngeen toll ni ki ren gi, ñu gis chaque at da ngeen koy organiser, waaye tamit dafay ànd ak organisation bu am importance, parce que da ngeen di jël ndog bi di ko génnee ci diwaan bi, di ko yóbbu ci tali bi, di ko jox ñi nga xam ne ñoom la ndogu fekk ci àll bi. Plaisir boobu.
Waaw, jaamu Yàlla la. Xam nga jaamu Yàlla moom ça fait plaisir, comme li ma wax rek, lépp loo xam que ni ci Yàlla la jëm, yonent bi ak Serigne Touba, mbégte lañ koy def, buñ ci mbégte lañ ci am buñ koy def. Xam nga ñu ngi ci sixième année, di ñaan Yàlla mu dem ba 100 ans, pourquoi pas. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def chaque année mu gën a upgrade, gën a xéwale, gën a kawe. Année bi ñëw daak année bi passé, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal, yombal ñu lépp ak Mohamed.
Alors déggoo bi nga xamante ne dafa am ci seen diggante, muy yow, muy sëñ Fallou Benjamin, muy Mbaye Sy ak ñeneen ñi nga xamante ni yéen a bokk famille, dañu gis lu raar loo xamante ni vraiment nekk na seen diggante quand même, ngeen bokk fi ngeen di liggéey muy Ramdan, mais déggoo bi am seen biir dafa nekk loo xamante ni jaaxal nañu bëree bëri. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu dañuy wax alhamdulilah, macha Allah. Loolu moom suñu papa moo ñu ko def ci ñun. Suñu papa moo ñu ko doon wax depuis ñu nekk xale, moo ñu formé ci loolu. Je veux dire ñun ñu bokk ñëpp daanaka macha Allah ci kàttanu Yàlla ñoo bokkaat même koñ bi. Ku ci tolloon ci jënd kër sax da ngay laaj sa morom foo am terrain, mu wax la nga dem jënd pour dend ak moom. Presque fin bi yëpp macha Allah ci même koñ bi lañ dëkk. Waa ñii kii ma sœur bi fii la dëkk, kee fii la dëkk, kii fii la dëkk. Loolu numéro suñu borom la. Sama papa moo ñu ko doon ñaanal depuis ñu nekk xale. Daf daan wax sama famille, samay doom, képp ku ñëw pour bëgg leen a féewale, Yàlla boo ko fekkee barki Darmanko. Moom loolu laan wax, barki lu mu wax ni barki Darmanko, te lu mu ñaan ci Darmanko yi suñu borom defal na ko macha Allah. Ba nii gars yi am nañ ay kër ci ndimbalu suñu borom. Mass Ndiaye am na ay doom yu am ñaari kër, ñetti kër, mais dañ koy sax aale. Am naa mag yu tabax kër ba mu jekk, ay Tivaouane Peulh, ay Tëngéej, feneen ak feneen, mais dañ koy aale. Ba tey toog ci kër yi. Xam nga sama kër baax mu ngi nii ci ginnaaw, ñun ñu ngi fii dëkk ñun ñëpp. Loolu suñu papa moo ñu ko santoon daal, te ñu ngi ci gis suñu bopp. Xam nga nit nag wala ndaw da ngay am kilifa. Des fois àdduna du mën naa ko rek def naa ko. Xam nga da ngay faral di gis ñoo xam que ni du sànni ma potin wala dara, mais da ngay gis ñoo xam que ni bu seen compte amee 200 000, ñu ne xajatuñ seen kër, commencé làkk français, dem dëkk Almadi wala something like daal beneen dëkk. Xam nga barke dafa am solo. Yow yem sa papa ak sa yaay, xam nga bu ngeen di mbaxal ngeen mbaxal, bu ngeen di maafe ngeen maafe, bu ngeen di yàpp ngeen yàpp. Loolu c'est très important. Mos naa ko wax benn nit, mu ne ma non non non, man dama teel a jël sama responsabilité, moo tax ma dem loué. Ma ne ko responsabilité bi ci dàq moo ngeen ne sa kër famille, yor sa bopp, yor say jarbaat, yor sa yaay, yor say doomu mag, boobu moo dàq. Mais dem dëkk personnellement, toi et moi, loolu waaw, nañ dëkk ak suñuy askan quoi. Waaw, nañ dul ak suñuy askan quoi. Ñun ñoo bokk li ñuy añee, bokk li ñuy reer, bokk li ñuy ndekkee, macha Allah. Waaw, loolu nag Massamba Ndiaye moo ñu ko ñaanal, mooy suñu papa, di wax fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee, suñu borom taas ñu ci barkeem. Waaw, ooy fa suuf si ko barke Mouhamed.
Alors lii nga nekk jeune, ku la wax tey xel yi dem ci Wally Seck, comme li nga wax ak sa famille, mu nekk loo xamante ne c'est à saluer. Alors bañ na dañ naan ñi xamul sa tur dañ naan kii mooy faral Wally xaalis, mu am si yow confiance boo xamante ne. Alors gis nañ yéen ñaar seen jaar-jaar tey, sa relation ak Wally kenn dootu ko laam-laamee, kenn dootu ko laaj, mais tey jii Wally lan la la defal loo xamante ne saa boo ko xalaatee sa xol lay seet?
Lépp ah, Wally a tout fait pour moi. Lépp solo mooy boobu maa ngi nekk booy, xam nga nekk jël xale dëkk am na dund ak moom. Xam nga nit àdduna du xaalis rek, mais xale boo ko mayee jàmm rek defal nga ko lépp. Xam nga man sama baaba daf daawul bëgg ñu ñuy dem fenn parce que daf ñu yàqoon. Wally man su ma xamee ay kër tonton Thione, xam nga di fréquenté ñoom Aline Mohamed, grâce à lui. Mu war a ñëw Pikine di ma jël yóbbu ma, buy ñëwaat indiwaat ma, des fois bàyyi ma fa 2 jours, 3 jours. Xam nga loolu moo ko def ci man boo ma màgg, mu jëlaat ma tegaat ma ci wetam ñuy liggéey. Wally du début à la fin lépp mbégte la, macha Allah waaw.
Alors xaas bi ngay téye ci soirée yi partout dans le monde, di nga ci dégg lu ne, des fois ñu ne jël nga ci, des fois nga dégg ci loo xam ne du la neex, mais moom en personne soo koy compter xaalis bi naka lay demee yéen ñaar?
Wally compté wul, xamul nu ñuy compté. Moom bu ma tàllalee xaalis bi ci kaw chaîne bi pare na ci. Li mu ci amaat mooy dama koy message rek ni ko am naa temps, maa ngi koy yóbbu bërëb sàngam.
Yóbbu ko ci banque yi, wala mu ne ma joxal ma diw diw message, joxal diw diw diw. Waaw, moom par lijjantiwul ñaata la, foo ko jëlugal, foo naw. Waaw, su ma jógee soirée maay def lépp, yóbbu ko fi ma ko war a yóbbu, teg ko fa. Loolu la ci am, message la am la ci am, lijjantiwul, xoolul. Parce que lu ci nit di wax tamit, lu ci ëpp tamit yaa yàq say wax rek pour rien. Loolu moom dañ koy bàyyi Yàlla yonent bi ak Serigne Touba mu téye ànd bi, téye diggante bi. Lu ci waay di wax nag, c'est son problème.
Est-ce que jot nga tontu des fois ci rumeur yi, Lil day jël xaalis bi, Lil day def lii, du la vexé?
Man moom li ma saf bariwul, parce que li may wax sama àdduna rek, mënuma dund lu raw yeewu ñu ne ma sa papa génn na àdduna. Leneen lu ñëw, lu nit di wax wala def lu ma metti, damay jël xëcc sama papa génne àdduna. Moo tax lu ma saf bariwul, man I don't care laay dund. Lu ma saf bariwul de.
Waaye ak showbiz mu ñàkk papa, ñàkk mag, ñàkk yaay, askanu Sénégal ñëpp ne Wally day bàyyi way. À un moment donné ñëpp découragé woon. Loolu yow nan nga ko doon dundee bien avant que Wally di ñëwaat?
Wally musul dem bay ñëw. Thione Seck bi mu fi nekkee di lëmbëj di waaw ba Wally ñëw tey, papaam nekk fi, yaayam nekk fi. Am na ay magam yu fi jógee, am na ay doom yu fi jógee. Moom est-ce que gënuloon garaaw la Wally? Waaw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy roy. Waaw, Yàlla ku mu nar a defar foog mu am ay points yu mu la tegal, ay xeer, ay yii, xam nga. Yàlla ku mu ko tegal attan na ko. Wally da koy gérer, loolu du problème. Waaw, gën a bees na moo fi am rek, mais fii ñu fi ñàkk ay waajur bari na, ñu fi ñàkk ay rakk bari na, ñu fi bari ay doom bari na. Waaw, loolu bu amee da koy nangu parce que jullit la. Waaw, yëfu jullit la, dañuy sant rek.
Ñàkkee jaaga, yéen lan nga yëg en personne yow buñ la ko tàggee nga ne kat suñu xarit, suñu frère, suñu patron ñàkk na koo xamante ne mën nañ ne moom la dese woon? Comment ça a été?
Lu métti la dëggantaan, ñàkk yaay dafa garaaw. Lu métti la. Am en plus moom fi ko yaayam féete woon, daan naa gis bis lu mu mag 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 mag, balaay def quoi que ce soit day woo jaaga ni ko maa ngi dugg fi wala maa ngi dugg fee. Des fois bu ñu daan def ay grand théâtre, man ak moom hôtel lañ daan déparé. Nan franc hôtel yeewu dem. Jaaga mooy ñëw ñaanal ñu ñu dem.
Moo leen di fekk ci hôtel bi.
Waaye mosuma gis dëggantaan, Yàlla tax may wax, mu indi béjjën wala ndomba jox ko Wally. Julli ci yonent bi, jàppul julli nga.
Daawul.
Waaw, julli leen ci Seydina Mohamed, wax leen lii, wax leen yaa samadu tudd rek laa doon gis. Loolu nag bu ko fekkee fi mu nekk, li ma gis rek laa wax, li ma xam. Non, tiitalu ma ko dara wax dëgg Yàlla, parce que xam naa ne ko bëgg Seydina Mohamed la sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko fekk foofu fu mu tëdd. Waaw, du ko rëcc ci benn yoon.
C'est bon.
D'accord, alors gis nañu li nga xamante ni vraiment Wally Seck def na ko premier jour weeru koor. Ñu wax ni dafa yëkkati 20 millions jox leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk biir Faramareen Ramdan. Loolu jur polémique, am ñu ne Omaro tàmm na di def lu mel noonu, parce que génn na fi ne Wally Seck dafay bàyyi way, génn na fi ne Wally jënd na terrain, te loolu yëpp dara du ci dëgg. Ban réponse nga indi? Est-ce que réellement 20 millions yooyu nga xam ne wax nañu ne Wally Seck may na leen ko, lu am la?
Xam nga du 20 millions booy jël jox ko benn nit. Wally yamalul moom staff, musicien, xarit, lépp la yemale. Noonu la, foofu lay xool. Maanaam somme bi mu génn jox ko nit yi, soo ko boolee dafay toll ci 20 millions. Loolu la bëgg wax. Xam nga sénégalais yi nag moom dañoo bëgg compliquer les choses telle sorte que waaw, Omaro ma ko jëmalo di wax loolu pour rien. Somme bi mu génne jox ko nit yi day mat 20 millions wala mu ëpp ko dëggantaan. Te c'était pas la première fois. Wally bi jaaga noppaloo 2 ou 3 dafa jël xaalis ci boobu ñu ngi ci dëj bi, dafa jël xaalis joxaat ko gars yi, parce que weekend boobu dañ ko waroon liggéey, mu joxaat ko gars yi. Mu jël gars yi dañ ko woon daw parce que day na ci naqar nga ñëw pour réconforter ko, mu jël xaalis di la ko jox. C'était pas la première fois, xëy na bii la gars yi yëg rek. Yeah.
Mais lu tax bu Wally Seck defee social lu mel noonu mu jur polémique, am ñoo xam ne dañu naan Wally Seck lii daf koy def rek wala daf koy siiwal wala dafa bëgg coow am buzz la bëggaat quand même moo tax muy créer lu mel nii? Lan moo tax bu Wally Seck defee li mel mu bari coow?
Kan moo mës a gis Wally Seck di maye xar wala xaalis, yor téléphone am di la filmer? Amul. Wally mosul filmer kenn naan ko am maa lay may xaalis wala maa lay may oto. Mais nag ku nekk sañ nga ñu defal la lu baax nga génn wax ko. Noonu la demee. Wala ay mbiram moo demee noonu. Bu demoon fu terrain léegi di fubal, foog caméra yi fekk ko fa. Suñu borom moo ko jagleel loolu, foog sénégalais nang ko. Wala amul jot naan mi ngi gis wala mi ngi dara. Lu muy def ci suuf la koy def. Mais nag nit ñi mu koy defal am na droit génn wax ko. Waaw, léegi nag ñiy wax loolu Wally day ngistal day lii, nañ jéem a mel comme Wally. C'est très important.
Est-ce que mel ni Wally yomb na?
Loolu lay problème bi. Moo tax bu ñuy toog di wax loolu da nga leen di bàyyi ñu wax, ñi comprendre nañu.
Mais lu tax nga ne yombul?
Ah?
Lan moo tax nga ne yombul?
Nit yor na fi alal, war na yor na fi yenn biens yi te defalu ko ñu ko jege. Boppam la koy def wala ay mbokkam, wala nag ñëpp la yemale. Wala bi yoroon léegi 30 millions ñëw fii nii duñ séddale nii, mu manqué benn, man mbokkam bi nii maay perte, yéen ngeen dem bëgg. Waaw, moom waaw, parce que xam nañ man dinaa comprendre. Waaw, kenn mënu ko xas, du mbokk, du xarit, du kenn. Ku ko xas da ngaa baax rek di wax sa waxee sa bakkan, mais kenn du ko xas. Amul mbokkam bu lekkul alalam, day jënd ay oto di joxe, jënd ay terrain di joxe, jënd jël xaalisam di joxe, ay meuble, lu nekk lay def. Waaw, kenn gënu ko ci askan ci Sénégal. Sénégal amul mbokk bu gën Wally Seck, man maa ko wax. Waaw.
Des fois nag am na ñoo xam ne ñu bëgg nga yoru leen seen lépp. Mën na leen may tey oto wala 1 million, suba 1 million yi jeex, nga ñëw laaj 10 000, fekkoo ko fa, nga ne moom de waaye. Yëpp sénégalais la waaw.
D'accord. Alors ban réponse ngay indi tey ci ñi nga xam ne dañuy wax ni yéen seen wërsëg ci Wally Seck ngeen ko wékk, maanaam nangu woonee na liggéey ci loolu? Bëri na ñoo xamante ni vraiment dañu koy wax, ba ci yow mi nga xam ne yaay forkatu xaalis bu Wally Ballago Seck, critique yooyu nga xamante ni dañ leen koy def.
Yëfi sénégalais la, man du man faale. Fii ñu tax fii ñu dëkk nii, Mbaye si moo ko tabax ba mu jekk, jëndal ko sama yaay. Macha Allah, je touche du bois. Mbaye si mu ngi ne oto 35 millions lay dawal, GLE lay dawal. Waaye oto Benz ngi ne la, sama oto ngi ne la, sama oto yaa ngi nii, macha Allah, ñu ngi sant, ñu ngi baax. Mais ñoom li ñu bëgg gis dañuy gis. Waaw, da ngeen ñu bàyyi ñu gis loolu. Comme njiitu réew mi ak sëriñ si lépp la ñuy attaqué, ñun bu ñu attaqué dañuy sant Yàlla. Ñun ñëwuñu pour nekk téléspectateur, dañu ñëw pour nekk acteur. Waaye acteur na day ndangoo dékk lépp quoi, lu ñuy wax rek.
Gis nañu un jour ngay fomp micro Wally Ballago Seck, am ñu ne xoolal kii ni muy def dunguru. Noonu lañ ko mën a tuddee, parce que noonu la ñu ko waxee quand même. Kàddu yooyu ñu koy wax te nga am njaboot, est-ce que amul leen loo xam ne peut-être daf koy dolli?
Waaw, man li ma saf daa bëri yow. Bu est-ce que bu doon suba, est-ce que du ma ko waaw, mais est-ce que du ma ko mar? Man xam naa sama bopp. Sénégal bu dee Sénégal bu doon 10 personnes, bokk naa ci cinq premiers fi ëpp fulla ak personnalité. Kenn du ma gis ci dara, kenn du ma gis ci dara lu ñàkk fayda. Sama deret laa ko defal. Ah ouais. Waaw, gars yaa ngi fii di liggéey ñii ñi. Man su ma gisee lu ma mën a ŋàcc foos ñu fay ma, barki Ahmadul Xadim, damay suba ŋàcc foos ba mu jekk, parce que mënu ma ñaan, mënu ma taxawaalu, mënu ma fréquenté fii. Man du ma cuc cap fi ma ne ci wàll lañ ma xam, fa lañ ma xamee. Waaw, loolu nag ñoom bu ñu ko wax da ngeen di bàyyi di leen seet. Sama mbokk laa ko defal di ko xam ne bu naawee ma naaw wala ñoom lan mooy seen problème ñoom. Waaw, loolu moom amul problème. Man li ma sax bariwul de. Barki Serigne Touba.
D'accord. Mais lu tax Wally jox la confiance, di la jox micro nga di ko fonk, te mu nekk loo xam ne vraiment lu sensible la, artistes yu bëree bëri ñemewuñu lu ni mel, parce que bëri nañu artistes yoo xam ne dañuy wax que ni buñ leen liggéeyee foofu lañ ko jaarale, confiance boobu Wally Seck?
Loolu ndimbalu suñu borom la, loolu moom fa Yàlla la. Ah mais Thione Seck, Khady Seck bokk ndey ak baay di lu ma ci mën. Waale micro nag, ndox bi naan sax ci man lay jógee. Waaye service bi fompoo ci man lay jógee. Waaw, boo ko joxul sa mbokk, koo koy jox keneen. Boo ko neexee wóolu aali coob coob, jox ko aali coob coob, problème am la. Pour question de qualité la rek, day wóolu la, wóolu nit bi jox ko ko, loolu problème.
D'accord. Am na ñu ne dafa am ñu nekk biir.
Jox ko aali coob coob, problème am la. Pour question de qualité la rek, day wóolu la, wóolu nit bi jox ko ko, loolu problème.
D'accord. Am na ñu ne dafa am ñu nekk biir Faramareen te d'accord ñu xaalisu Wally Seck bi nga xamante ne da nga koy for. Dañu ne peut-être ñàkkul ne am na si leen loo xamante ne di nga ko ne doon ñet yóbbu. Am na ñenn ñoo xamante ni tamit dañu ne poste boobu noonu nga xam ne dañ la ko jox ci biir Faramareen neexu la, neexu leen.
Neexu leen ñoom. Waaw, mais nañ taal gaz toog ci. Ah mais seen problème lu seen yoon ñoom. Am na ñoo xam bëgguñu Wally way Wally pause bi mu pause nii. Am na ñoo xam dañuy message, dañuy commentaire naan Wally da ngaa war a toog 2 ans. Ñooñu du fan si Wally de. Noonu Wally ñooy solu golo di wax yooyu noonu. Waaw, am na ñu bëggul Wally way. Waaw, am na ñoo xam dañu bëgg li ma gérer ma gérer ko, mais loolu, waaw, loolu problème day problème.
Ay artistes wala ay nit Ay artistes nga bëgg a wax wala ay?
Ay? Non, maanaam genre dama bëgg wax ni que yow fi nga nekk dafa liggéey, am na ñoo xam bëgguñu ko. Neexu leen. Ah, vrai ou faux? Am waaw, am na ñoo xam neexu leen. Ah, loolu mi loolu problème. Ku nekk xam nga fii dafa am ñoo xam que ni moom loolu mooy seen, maanaam doo ñëw ci àdduna pour ruube, da ngeen demee ñuy ruube. Ah waaw, yëfi ruube la.
Lu tax doo leen baali yeneen soirée?
Baali waa ñun nag waa.
Gars yi nee da ngeen raciste, seen artiste ngeen bëgg a yam par rapport nag ak yeneen artiste, parce que Ndeye Ndiaye Banaya ba mu nekkee suba teel daan na ñëw biir Ramadan di fa baale. Lan moo tax yéen du ngeen dem baalal Sidi Diop?
Loolu ayul ñaawul, mais àdduna looy def yëg-yëg da cee baax. Ñun doo gàtt tànk, ñun demuñu fenn, fii la ñu toog suñu kër, jouer play, toog waxtaan, fa lañ ko jàpp. Des fois man maay rëcc dem, man maay dem see dem benn soirée te sama xarit laa ko defal dëggantaan Njaay, àdduna bi yëpp lañ ma xamee muy Tarba Mbaye, ma koy nuyoo passage. Ñun demuñu fenn, loolu lañ xam, ci loolu la ñu yar. Maanaam bu ñu naree ñun dem restaurant toog foofu di noos, dañ koy jëndee xar, toog fii ambiance ba fajar, ku ne dem tëdd. Ci loolu la ñu yar, maanaam toog rek la nit du bëri pandang pandang, nit du nit dangay gàtt tànk quoi, boobu yëpp sobe gàtt tànk, gàtt làmmiñ waaw.
Mais parfois nga sentir baali Sidi Diop.
Man a fiilu ma ko de, wax dëgg Yàlla.
Fiiloo Sidi Diop?
Non, pas film Sidi, maa ngi ko nuyoo passage. Du question de fil, mais man du ma nitu buy génn génn génn, man farata rek moo ma génn. Non, dafa mën a way sant bien Sidi. Waaw, waykat la, loolu kenn mënu ko dindi, maanaam du moom.
Ah, gars yi neeñ daa des de Sidi.
Ah, woo ko téléphone wax loolu. Waaye ñun ñoo gàtt tànk, bëri ñu ay fréquentation wala dem fii wala dem fële, loolu rek la. Am nañ droit dem fu ñu neex, mais ñun ñoo choisi gàtt tànk, toog casé.
Cheikh Niang de moom keroog dem na biir suba teel, moom daa mel dañ koy waaj rek.
Waaw, loolu ay ñaaw, loolu comme li waa li def rek, ku débuté ci sa carrière fii mu teg ci loxo ba nga àgg fi nga àgg. Waaw, dafa dem.
Bee commencé wàcc rek mu dem xaama dem.
Compte kan?
Sidi Diop, Cheikh Niang.
Cheikh mu ngi baax rek, gis nga oto bi Cheikh dawal, ah, gis nga gisaa bi Cheikh.
Suba teel du ko récupérer.
Ah, nga ñan?
Cheikh Niang suba teel mbaa du récupérer Cheikh Niang.
Ah mais loolu yëg-yëg la, loolu dara nekku ci. C'est le Sénégal qui gagne.
Pare woon pour dem.
Xam nga kañ laa doon tiit?
Cheikh Niang dem foofu yóbbu ngemb ni day bëre foofu, mais dafa dem foofu pour musique.
Ah, du bëre kat, musique la.
Waaw, kon aayul ñaaw, lépp c'est la même famille, lépp musique la. Nit ñi ñoo ko bëgg compliqué, mais nekkul lu compliqué.
Concurrence bi ne ci diggante Wally ak Sidi kat, sénégalais dañuy laaj Cheikh Niang.
Non, gisuma concurrence. Sénégalais yi ñooy wax rek. Sénégalais ñooy wax rek, mais gisuma concurrence, wax dëgg Yàlla. Waaye mën na dem apporter leen benn touche, loolu aayul ñaawul, dara nekku ci. Waaw, ñàpp mi ngi ñu doon ñëw suñu soirée, Ndeye Ndiaye même chose, loolu grave.
Kon daal mën nañ ko jàppee kon da nga bëgg comme par exemple Wally Seck fa la ténor yëpp nekk, moo tax waa Subatel di rocc foofu di yóbbu. Amuñu ñu am capacité pour mën a jouer li Cheikh Niang di jouer.
J'ai pas compris. Non, en fait dañu am seen projet, ñu sentir woo ko. Loolu dafa grave.
Yeneen guitariste a ngi fi kat.
Waaw, mais moom la, waaw, moom lañ sentir.
Ah ok.
Waaw, loolu moom.
Wally moo yor ténor yi.
Waaw, on peut dire dëggantaan Njaay noonu la demee nag. Waaw, Wally moom.
Subatel maanaam seen ay ténor dafa
I don't know, wax dëgg Yàlla, lu ma ci wax dama wax lu ma neex rek, xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla, dëggantaan Njaay.
D'accord, lii la ngay tàggoo.
Waaw, sant sénégalais yëpp. Su ma juumee nag tey yu ma ko yëfi nit laa def. Su ma waxee lu baax, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu sedd di bu sell bi. Waaye di nuyu te Sénégal yëpp, di leen wax jërëjëf, kontaan nañu. Weeru koor Yàlla na ko Yàlla di ko fekke. Waaw.
Merci beaucoup.
Jaajëf yow, ok.